Ba tëj na Nogay Kara ak Zal Mbaye, 3 mois ferme la leen juge bi condamné. Sëñ Mbàkke Mara ne ma am na koo xamante ni moom mooy seen kilifa te su moytu danañ ko tëj ci kaso bi. Xel yi nag am na ci jigéen ku mu dem, dinaa ko laaj ndax kookee la. Danañ ci dugg andi ciy leeral. Ñu ne Fadel Sow, harcèlement bi ñu koy def ni ak pression bi ngir ma am doom mett na Sénégalais yu bëri. Sëñ bi ne ma xanaa xamoo ne am na lu ma gis loo xamante ni moo gën a danger. Dinaa ko laaj loolee ci kan la jëm, ndax wax ji Ngaaka moo ko moom wala ndax wax ji Fadel moo ko moom. Jëmm ji nag yéen a ngi soog a jàkkaarloog moom, muy kilifa di borom xam-xam. Mbokk yi, jëmm ji mooy sëñ Mbàkke Mara. Ku ko ëpp baatin ci Sénégal gisuma ko. Mu ne ma kaay moo defal la bilan, wax la année bi li ciy xew, lan ak lan ak yan influenceur ñoo pare pour dugg ci prison bi. Mais laata loolu dañ ko bàyyi mu nuyoo, ñu soog a waxtaanee li xew de guerre. Combat boobu tamit dinaa ko ci laaj, mais balaa boobu ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu soog a waxtaanee li xew ci réew mi.
Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Di wax ne wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna allazina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxiruun. Di wax ne adduhaa silaahul mu'minin, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Ñoo ngi nuyu mboolem koo xam ne suñu wëlëre nga ak foo mën a nekk ci àddina, ñu ngi lay nuyu seen dégg. Jërë ngeen jëf.
Sëñ bi, ñi la xam bëri na, waaye borom baatin yu bëri boo waxee ñun la sëñ Mbàkke Mara baatinu lasraar ak xalima da koo man. Sall Mbaye ak Nogay Kara ñu ne woon 2025 bu ñu ca yeggee, ku leen waxoon ne dañ dugg kaso duñu ko gëm. Kon dogal ba jiitu na. Mais sëñ bi, dafa mel ni nit ñi xoolatuñ seen i mbir. Ñu bëri ñu ngi siiw di génn te pourtant waruñoo génn. Lan ngay wax ci ñi génn di wanewu te waruñoo feeñ daal?
Waaw, loolu li ma ciy njëkk a wax suñ dégg mooy àddina fii mu toll, mboolem koo xam ne da ngaa doon ko war a fees si àddina, suñ borom dogal na nga war a ngàndaayoo liñ naan kaaraange. Day loo am solo ci àddina. Te soo bis bii nga xam ne daa xew ci àddina, li ci nekk ci ay ngàcce dafa bari. Bari waa na koo xam ne bëgg a xewam tax na fépp fu mu dem ci àddina ñu wax ko la koy tax a xewal, donte day lor doomu aadama, doog a xew da koy def. Moo tax lii dal ñoom saal wala mu day Nogay Kara, loolu desewaat na yeneen i artiste wala yeneen i nit ñu xew ci àddina ñoo xam ne mën naa dal seen kaw. Bu ko defee na am ñu ko bàyyi xel bu baax lu mel noonu. Damay wax ne na seen kilifa googu nag def attention.
Kilifa kan?
Waaw, ki nga xam ne moo jiite ñoom Saal ak Nogay Kara, muy soxna soosu di ànd ak ñoom.
Mame Ndiaye.
Waaw, bu moytuwul at mi mën naa doon at mi gën a tar ci ay mbiram. Xam nga ay mbiram at yëpp mi ngi dox. Waaye gàllankoor bi ñëw dafay mel ni oto bi daw ci kaw tali ba yàgg rek mu jëm ci ay secousse wala dara. Da ngay xëy rek dugg ci ay karang-karang. Te biddiwam jamono yu ñu toll dafa xaw a jëm ci wàllu suux. Moo tax lu mu gën a mën a fagaru doyut moo ko ay moroomam. Waaw, loolu na ko bàyyi xel baax a baax. Waaye lii nga xam ne moo dal ñii moom, nattub Yàlla la boo xam ne gëm naa ne mën naa am dana leen jural njëriñ lu sakkan sax buñ fa jógee. Waaye nag kii di seen kilifa, guddi yu ñu toll dañ koo mbaal ci wàllu biddiwam ba mu nekk ci ay torof torof ak ay lëndëm lëndëm. Moo tax daanaka jooyam yi xëy na xelam am na lu muy xalaat lu ne ci kanamam. Moo tax lu mu fagaru rek doyut.
Te sëñ Mbàkke Mara, boo waxtaanee borom xam-xam yu bëri dañ naan la sëñ Mbàkke Mara dafa xam biddiw. Biddiw nag sëriñ mënu koo xam te mënta seet. Parce que dégg naa ki la raw ci seet mooy ki la gën a xam biddiw. Nit biddiwam dana fenq, waaye nit biddiwam dana suux. Wax nga ko sànq, junj ko jëmale ko ci Mame Ndiaye Savon. Mais sëñ bi, biddiw doomu aadama bi, ki bëgg nga xoolal ko, xam ay mbiram, xam fan la tabixaam toll, kooku ban xeetu seet moo gën a leer ci moom?
Waaw, bu dee seet yi, am na seet yoo xam ne seetu ramli la, am yoo xam ne seetu rawxaan yi la. Waaye seet gi nga xam ne mooy seetu ramli daanaka mooy jàpp seetu biddiw boo xamee dëggantaan wàllu seet. Fi mu ne xel mu nu jëm ku la ko gën a xam ci àddina ñaare moo la gën a mën a faj aajo. Damay wax ne nag man seet yi ma ëpp li may seet jamono ji ma toll, seetu ramli la. Su fekkee day doon koo xam ne day borom bopp te kilifa yor rawxaan bu dëgër, ñu defal ko listixaar ci wàllu biddiw turam, fanaanoo ko. Bu nu xëyee lépp lu ñu si woon bu ñu ko waxee dëgg lay doon. Damay wax ne nag seet dafa bari ñoo xam ne ñi ngi sax di jaayante naan mën naa ko, mën naa ko, dëggal ndaan nangul naa ñu, nangu naa ñu man ko. Waaye daa doon loo xam dañuy jàng ndax day buntu doomu aadama, maanaam buntum ñaan. Faaw nga mën a seet. Waaw, boo mënta seet mënoo ñaan. Day wax nag ñun seet yi ñu yor dañ ciy seet ba gis li nga xamante ni moom nga paase te mu doon lu ay jafe-jafe yoo paase. Seet ba gis li nga xam ne moom nga jëm te nga xamante ne moom du sa arrangement. Seet ba gis li nga xam ne moom nga tolluwaay. Damay wax ne mboolem koo xam tamit seet dañ laa seetal, dinañ la ñaanal. Waaw, ndax mboolem kuñ seetal ba noppi, suñ borom dana dogal ñu gis ci yow loo xam ne buñ la ko waxee insha allahu rabbi da nga ñaanlu. Moo tax seet mboolem kuy ab sëriñ na nga ko jàng ba man ko. Te xam ne mooy bunt bi nga xam ne saa yu ko ab sëriñ mënee rek am na possibilité bu rëy ngir man di faj aajo. Ndax dañuy wax ne koo xamul soxlaam wala yitteem ci baatin mënoo faj soxlaam. Moo tax mboolem koo xam ne daal Yàlla dogal na nga bëgg dugg ci biir seet ko, boo ko seetee insha allahu jaar ko ci ñun, bu soobee Yàlla dana la fajal aajo ji, ndax danañ gis aajo ja fa mu nekk ñu mën koo faj insha allah.
Bi sarax laa bëggoon ñu ñëw ci. Dama dégg ñu ne sarax lim man bëri na sangat yoo xam ne sax yëgul foofee.
Waaw, xam nga sarax suñ borom da cee lëmës lu doy waar. Bari waa na koo xam ne tey aw fanam sax mënoon naa yëpp suba mu saraxe, suñ borom fuloo ko mu doon ay at at. Damay wax ne sarax it mooy secret bi nga xam ne moom la nit ki di ñaanlu mu mën a faj aajoom. Gannaaw ba ñu gisee seet ga ba noppi. Sarax mën naa dikk lu yomb faj sa aajo, waaye mën naa dikk lu jafe faj sa aajo. Ci sens lay doon ak ci nit ki. Am na koo xam da nga koy xoolal mu néew doole lool, waaye sarax bi koy taal wala bi koy mën a génne mën naa taxaw taxawaayu alal ju bari, ay gileem wala lu tax lu bari. Nga gis koo xam day am alal lool, waaye li koy taal mën naa doon ay kilo suukar rek, ay sondeel. Moo tax ñun nag bu ñu xoolee ba noppi ci côté boobu, lu mu ci mën a doon sarax ya nga xam ne moo jëm ci nit ki ngir mën koo dimbale, foofu la ñuy jaaree. Waaye sarax mooy lu am doole ci doomu aadama. Amul kenn koo xam ne su suñ borom dogalee ñu seetal la ba gis sarax ya fa mu war a jaar ñu génne ko, mu doon lu war a faj sa aajo. Loolu moom bu na ca tegee day daal doon lu yomb ci yow. Ngir nga lijjanti dara mu sotti day yomb, ngir nga xëccoo dara mu sotti day yomb. Bu fekkoon da ngaa amoon ñàkk ñu war laa teg ci aw yoon, sarax yooyu mooy mën a fee ju teg la ci yoon wi, génne loolu ko defal lay defal mu mën a marché nga mën a dox incha allah.
Sëñ bi, nit ñu ne des fois tabe xam wala rawaanam taxawee foo xamante ni pour nga jàpp ko ci nopp bëri na, bëri na ñuy woo ay sëriñ di leen liggéeyloo nopp, nopp ga du jàpp. Mais dafa am ñu bëri ñoo xamante ni dañ may contesté di ko jëmale sa jëmm ji, dama xamal ne ma sëñ Mbàkke Mara Yàlla dogal na mën na nopp te mën naa jàpp nit ba mu bëgg nit far la force. Ban xeetu nit moo gën a neex a jàpp ak ban xeetu nit moo gën a naqare jàpp ci wàllum nopp?
Waaw, man nag damay wax ne nopp bu fekkee da nga am aw tur ñu mën laa woore nga wuyu. Ak koo mën a doon ak xeetu doomu aadama boo mën a doon, sama nopp ni muy jàppe ñëpp noonu lay mele. Man awuma koo xam ne dafay naqaree nopp ci man. Waaye naa xam aw turam lépp ñëw. Mu doon koo xam ne buñ ko wooyee ci tur yi nga xam ne mën nañ ko wooyee mu wuyu, dana wuyu. Boobaa bu ñu ko defalee noob gi. Man nag yoruma noob 24 heures. Day wax ne noob gi ma yor ay téere te dañ ciy liggéey, kurusit lañ koy liggéeyee. Benn fan, ñaar, ñett, ñeenteelu fan ba, fu mën a foo mën a nekk ci àdduna ba leen fantasiré woon dana la wër. Su fekkee doonu ku mën a wër dana la woo wax ak yow. Su dee ku la bàyyi woon dana la naxtaan jubóog yow. Juróom-ñaari fan yi nag bu matee, pikk ak peel moo leen di tàqale. Damay wax ne juróom-ñaari fan yi bu matee amut kenn ku leen di mën a tàqaleeti. Damay wax ne samay noobit yi nga xam ne Yàlla dogal na ma koy defal doomu aadama yi, su ma la ko defalee bu soobee Sëñ Tuubaa doo mën a mooy Yàlla. Maanaam boo ko defalee sa soxna mu nekk Sénégal nga nekk bitim réew, maanaam du mën a mooy sa ginnaaw.
Maanaam ci yow rek la yem.
Waaw, ci yow rek la yem. Loolu mooy nob yi nga xam ne dimbali nañ ci ku nekk. Damay wax ne tamit boo mënoon yor sa microcentral bi, nga wër Sénégal gi, wër Afrique ba Amérique ba foo mën a dem, nga def microcentral sama jëmm ci wàllu nopp, mboolem koo ci waxal am naa ci ndam, ndax am naa ci ay turandoo, am naa ci lu nekk. Moo tax loolu it am nañ ci tawfeex yiñ ci yor daal insha allahu rabbi. Mboolem koo xam nag, ndax nit dañ cee sonn, bari na ñoo xam ne dañ leen cee nax bu baax a baax. Waaye damay wax ne mboolem koo xam ne jortu nga ne amut, ndax luñ la ko defal defal te gisoo ko, boo ma wooyee dinaa la ci dimbale. Dinaa la ci dimbale nag mooy du metti ci yow te sa aaj dana faju insha allahu rabbi bu soobee Yàlla.
Sëñ Mbàkke Mara, tey bu ñu nee wërsëg ñu ne jërlu wër ay sëg, lu gën a gaaw ci may nit ki xaalis bu bëree bëree bëri?
Waaw, li gën a gaaw ci may nit ki xaalis bu bëree bëri, comme niñ ko waxee léegi, day jaar ca seet ga, ñu xam lan mooy kalkalam, lan moo ko téyee ba mënta am xaalis. Bu suñ borom dogalee bu doonee loo xam ne day nekk ñu génne loo ko dara dox ci mu am xaalis, day daal di yomb ci noonu. Damay wax ne ñun buñ lay dimbali nit ki ngir mu am xaalis, ci Alxuraan lañ koy jàll. Waaw, surtout waaqee dañ koy bind, am ay lim yu ñu def ca biir, am ñaari parfum ba ñett yu ñu la jox, boole ko sunguf soo xam da nga koy sangoo. Bu bis ba delsee bu jeexee, damay wax ne boo nekkoon réew ma wala bitim réew ba jort ne yow da ngaa tàmbalee, ndax décourage daa am nag, am na ñu ne bitim réew doonoon ay jàmbaar di am lu ne di ko yónnee seen i mbokk, adduna dem ba tànc leen ci bu wërsëgu tëju wala lu mel ni cat wala gàllankoor yu leen jàpp ba tax mënatuñoo am dara bañ bëgg a découragé. Moo tax mbooleem ku ma ci gis, su Yàlla dogalee nga dégganteeg man, na may lay dimbalee laay dimbalee. Bu ma xoolee ba xam yoon woowa, danaa jël Alxuraan jooj ma la wax, boole koog parfum yooyu ma la wax, boole koog sunguf yooyu ma la wax, joxal la ko GP mu andil la ko foo mën a nekk ci àddina. Bu suñ borom dogalee bu sangaay ba matee, insha allahu rabbi, lu la mënoon tëj dina nga tëju ko. Ku la xamoon ren bu déwénee dana foog ne daa am looy jaay ngir wërsëg. Loolu nag Alxuraan rek moo ko man, ci la ñuy yëngu tubaarkàlla. Waaw.
Kon Alxuraan lu am solo la. Mbokk yi, numéro boobu affiché mooy numéro sëñ Mbàkke Mara. Képp ku ko ci woo rek dana ko jot. Sëñ bi, ndax nit mën naa belende ba kenn du ko mën a liggéey wala kenn du ko mën a catu?
Waaw, loolu lu wér la. Nit mën naa blende ba mbooleem koo xam ne liggéey na la, liggéey ba du la gàllankoor. Liggéey nag mën naa bañ a gàllankoor doomu aadama bi, waaye mën naa tëj ay bunti wërsëgam. Liggéey mën naa gàllankoor doomu aadama, mën na koo bañ a gàllankoor ba la fañal ko ci mbiram, waaye mën na koo dimbale, mën na koo téye nag ba wërsëgam woowu day daal di am gàllankoor. Ndax mi ngi mel ni léegi rek maa ngi doon seetaan benn kii ci internet bi. Mu mel ni mbirum Fadel mi ba ci Ngaaka defe naa la. Waaw, jafe-jafe yooyu. Fi mu ne lu mel ni cat da koy waral. Waaw, nit ki dana fës ci ak ngoneem.
Bu fes fes ba dana ko jàpp ba bu mesuré war a am borom kër. Diggante boobu cat yooyu di nekk ci moom mën na koo téye ak bët yi ne ci moom ba xëy na li muy sàkku ci mën na ko bañ a am. Waaye wax na nag ak njaboot Yàlla moo ko yor. Waaw, amul mbooleem kenn koo xam ne rek Yàlla dogal na doom ja nga am du dogalub Yàlla. Suñ borom mooy seet lu ko neex mu def ko. Am na ñoo xam ne am nañ ci groupe te jëriñul leen dara. Am ñoo xam ne am nañ ci kenn nit mu jëriñ leen lépp. Am na ñoo xam ne amuñu ci kenn te ci àdduna sépp jag na. Moo tax day mbirum Yàlla. Moo tax jërul kenn ci ñaaw. Te xam ne kooku nga xam ne suñu borom dogal na mu màng ko. Ñu nit am nañ ci secret yoo xam ne mën nañ ko cee dimbali. Amul benn mbir muy daw ci kaw doomu aadama boo xam ne ndimbal gi niwut ci Alxuraan. Bu Yàlla dogaloon ñu xam ko wala ñu gis ko, mën nañ ko caa jox loo xam ne incha Allahu rabbi mën na koo jëriñ ci àddunaam, mën naa jëriñ tamit keneen ku mel ni moom. Moo tax loolu jërut jooy, jërut dara. Na muñ te xam ne la ko Yàlla dencal moo ëpp doole loolu foofu. Dañoo wax ne ñi nga xam ne suñu borom dénku leen ak njaboot fii ci àddina, ëllëg yowmal xiyaam seen i jamono seen njaboot ñoo leen di ràmmu ëllëg. Dañuy wax ne mboolem ku amul fii doom, ëllëg faaw da ngay dugg àjjana, ndax suñu borom dafay dencal doom joo xam ne bu ëllëgee mooy tàng ndox dajeeg yow jox la ko, om la dugal la àjjana. Kon yooyu yëpp ndimbalu Yàlla la. Moo tax nañ ci sant Yàlla bu baax te xam ne Yàlla lu mu teg ab jaam rek da koo war a nagu. Suñ dégg tubaarkàlla.
Jafe-jafe yi Moodu Moodu yi dund bitim réew bokk na ci problème mu papier. Bokk na ci problème mu wax nga ko sànq seen soxna yi, kon ñëw nga ci jëruñu ci dellusiwaat. Mais li ëpp ci solo si jamono ji mooy papier daal, xam naa ne jafe na, tubaab bi mayatuñu këyit.
Waaw, papier jafe na, waaye mooy li ma doon la wax rek, wàllu sarax yooyu njëkke woon mën na lu ne. Suñ borom dogal na ne bu Yàlla dogalee ñu dégganteeg yow ak foo mën a ne, papier nag bàyyiwuma ci benn, ndax ñaare booy wax foo mën a ne am na ñu foog ne dañoo ñu sori la ñuy wax, waaye ba ci ñi jege. Am na ñoo xam ne seen këyiti kër moo am jafe-jafe. Am ñoo xam ne oto la ñuy bëgg, seen i këyit moo am jafe-jafe. Am ñoo xam ne këyit tukki la ñuy bëgg moo am jafe-jafe. Moo tax fu waaye mën na nekk ci àddina te am problème mu këyit, suñ dégganteeg yow, Yàlla dogal ñu xoolal la yow sa jëmi bopp jooju, yow la nga xam ne moo ko tee am. Incha Allahu rabbi daan la teg ci programme boo xam ne maanaam ay sarax la lay génn loo nga génne ko. Bu soobee Yàlla buñ ko liggéeyee ba noppi, balaa yàgg dara, bu doonee loo dugaloon da nga ci am résultat bu la neex, bu doonee loo dugalutoon tamit boo ci paree boo ko dugalee da nga ci am lu la neex. Moo tax mbooleem koo xam ne tamit da ngaa ne ci bitim réew yàgg fa, ndax bari na ñoo xam ne lii seen jafe-jafe mooy liggéey nañ ba am lañ war a am bëgg a ñëw, mu doon jafe-jafe ci ñoom. Ñaa ñi ngi ciy ñaanlu tamit ba tàyyi tamit amuñu si résultat, waaye suñu borom mi maye nag may nañ secret boo xam ne mbooleem kuñ ci dégganteel te loolu di sa jafe-jafe, incha Allahu rabbi sa aajo dana faju.
Sëñ Mbacke Mara, jamono ji nit ñi dañuy jàmbat feebaru biir. Bokk na ci li ñuy jàmbat, bokk na ci feebaru tànk dañ koy jàmbat, bokk na ci bopp. Dama dégg benn borom xam-xam ne rab mën na def xeeti maladie yooyu di sonal nit ki, parce que des fois nit boppam di metti, ñu dem hôpital ñu ne ko dara jot la, te effectivement am na lu ko jot.
Waaw, xam nga rab moom day mbir mu xeru rab mook sayaatin ñoo bokk lu ñuy liggéey ci doomu aadama, mook saytaane. Am na ñoo xam ne li téye seeni tànk wala mu téye seen yaram wala mu doon metti woo xam ne saa yu nekk ñu ngi koy sentir te duñ xam lu mu doon. Li ëpp ci li koy def rab lay doon wala saytaane. Loolu it comme ni ma la ci mën a leeral rek mooy su Yàlla dogalee muy wàllu rab, Yàlla dimbali ne jox nañ ci loo xam ne buñ ci jëflantee ki nga xam ne moom la dal, suñu borom mën na ko cee defal tawfeex. Am nañ ci cuuraay yoo xam ne xam nga damay wax ne wone gi léegi dafay xaw a doy waar, ndax ñaare lépp loo wone rek mën ngaa xëy suba gis ko wone lu méngoog moom mel ni loola la. Moo tax ñun suñuy mbir duñ ko wone. Waaye mboolem koo xam ne Yàlla dogal na nga am jafe-jafe ci côté boobu, ñu xool ko xam ne rab la wala saytaane, muy ngay tëdd guddi di xalaat xalaat yu bari doo mën a nelaw, wala nga tëdd guddi maanaam di am ay tiitaange yuy dal sa kaw, wala tamit ngay dox njolloor ñibbisi sa bopp di metti. Yooyu yëpp bu xasee am ci sa jëmm rek da nga xalaat ne dara la, seetlu ko, bu dee rab wala muy saytaane, incha Allah buñ ci jëflantee bu soobee Yàlla loolu moom diirum 2 fan la lay bàyyi bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Bu soobee Yàlla.
Ni jamono ji di doxee nii ak ni jamono ji di wéyee, nit ñi wóolatuñoo lekk fenn. Te pourtant lekk yi am na tooke yu ñu ciy def. Dafa am benn ku góor ku ma yóbbante ne ma boo àggee Sëñ Mbàkke Mara laajal ma ko ne ko man damaa takk jabar te bëgguma sama jabar dama jox lekk may abandonné lekk gi, kon force may lekk li may jox. Te jigéen ñi am na yooyu def ci lekk gi. Ku bëgg a mucc yooyu nooy def?
Waaw, ku bëgg a mucc ci yooyu, Alxuraan am na ci loo xam ne bariwut. Suñ ko bindee yónnee la ko, ci kaas nga koy def, xooj ko, fanaanal ko, boo xëyee naan ko. Amul genn lekk gu bon gun lay jox mu lay lor. Amul genn lekk gu bon tamit gun lay jox Maanaam mu lay indil benn jafe-jafe ci sa temps, maanaam te doo ko xam sax laay wax, te doo ko xam. Mboolem koo xam ne tamit yor na lekk gi, su amee gàllaaj ba indil la ko, yow mi koy lekk du la lor. Loolu moom alxuraan la te lu wér la. Leneen li ci desin mooy am na ci téere yoo xam ne mën nañ koy defar, da nga koy takk. Bu fekkee takkat la, soo ko takkee, saa yu nit jëlee lekk gu bon taajal la ko, bala nga caa egg si mën naa tuuru. Saa yu ko nit gàddoo di ko indi, bala ma see mën naa tuuru. Li nga wax nag daa mat a bàyyi xel, ndax tey jii laaj nga ma ko, waaye nit wax na ma ko te moo ko yàqal addunaam. Waaw, lu mel ni noob, saa bu la ko nit ki defee jigéen wala nga def ko nga góor ki def ko jigéen gi, saa bu fanaanee nga def ko ci soow wala nga def ko ci lekk wala nga def ko ci lenn lu muy jëfandikoo, su ko naanee mën na ko indi gàllankoor ci wàllu tooke goo xam ne mën na koo dund ba faatu. Bari na ñoo xam ne seen ñàkk ngóora, nga xam ne seen soxna mënuñu sa lu bari, dañ leen a noob def jox leen loo xam ne mooy doon seen gàllankoor. Waaye mboolem koo xam ne dal na ko, bari na koo xam tamit mi ngi ñaanlu ci wàllu garabu ngóora, fekk ne li na ci biir yaramam, xam nga lu mu doona, garab guñ ko jox muy tooke moo àgg ci yaramam ba àgg foofa. Loolu dañ koy seet, buñ ko xamee daan la jox loo xam ne boo ko naanee suñ borom dana ko dindi ci yow. Loolu nag dama cee bëgg a dimbale nit ñi rek, ndax loolu day lu yaatu lool fi mu nekk nii. Bari na koo xam ne jafe-jafe mi li ko dal lépp, ku ko bëgg jort na mbëggeel gi da ko war a téye mel moom moo ko teg. Muy jigéen ñi nga xam ne Yàlla daa dogal ñu fiir, bëgg ñoo bokk kenn ak lenn. Yooyu ñuy jox nit ñi nag ñu koy naan ngir di leen jox cofeel, ñuy am cofeel ci ñoom. Loolu day maanaam bu amee cofeel ci yow it da nga yàq gàllankooram, ndax bari na nopp yoo xam ne day tëleeloo góor, te moo dal góor ñu bari suñ dégg.
Tey néew kàttan, ndax am nga ci lu mel ne garab booy joxe boo xamante ni nit ki mën na koy jël di mën a yàgg ci kaw jigéen, parce que gars yi tamit bëgg nañ di yàgg ci kaw jigéen?
Waaw, loolu it am na. Damay wax ne am nañ garab yoo xam ne wane gi laay daw, waaye am naa fi garab yoo xam ne bariwut. Boo koy naan yaa ngi koy naan ci kem ku dugg ndaw. Naan wi tamit mënta passé 10 fan. Waaye damay wax ne bu jeexee da nga doon magum jëmm sax, moo xam ne maanaam jortu nga ne mënatoo lu bari ci yow. Ni muy lay dimbalee sa biir yaram ak sa deret mooy tax boo doon magum jëmm da nga ca mën a ne. Boo doon nag ko toll sa digg doole, da ngay mel ni kuy doog a céetal. Loolu moom suñu borom def na ko. Muy garab goo xam ne garab yii di sax ci réew mi la. Di secret boo xam ne jëfewut ci ñi ko jafe na ci ñi ko xamut, waaye ñun ñi ko xam jëfewut ci ñun. Bi ñu ko soxlaa di ko wër, muy li nga wax muy wàllu garab yi kattan yi, dafa doon loo xam ne nit ñi dañ koy laaj lu bari. Ñu soxla ko di ko wër. Di ko wër ba pare di ko jalbu. Jalbu gi mooy comme ni nga ko mas a waxee, maa ngi ko mas a seetaan ci benn kii nga laaj ba xam ndax da nga ko jëfandikoo. Jalbu bi mooy yow mi koy bëgg a jox nit ñi, yaa koy njëkk a jëfandikoo, xool lan la lay def. Su fekkee ne lam la def gis nga ne dafa doon lu temps bu ndaw te doonul lu naturel, nga changé ko. Dañoo dem nag ba yem ci góor goo xam ne suñu borom dogal na ne mag la lool fi mu nekk nii. Garab yi ñuy wax ci réew mi lay sax. Boo boolee yi ma la wax nga jëfandikoo ko ni mu ko waxee, incha allahu saa bu jeexee sa kàttan mën naa dem 10 at yoo xam ne maanaam boo ko néewoon mën naa dem 10 at yoo xam ne garab gi lay téyel boppam, te nag nam la ca soobee nga cay demee. Waaw, nam la ca soobee nga cay demee. Loolu nag xam-xam la. Moo tax loolu mi ngi fi. Mboolem koo xam ne jortu nga ne amut, ndax bari na ñoo xam ne dañoo jort ne rek gaa yi dañuy kii jox leen. Waaye mboolem koo xam ne jortu nga ne amut wala ñu yàgg laa jox loo xam ne xam xalaat nga ne du moom, woo ma, ma dimbali la ci garab gi, incha allah. Daana taxaw taxaw goo xam ne mën ngaa dem lu yàgg yàgg di man la nga daan man, incha allah.
Sëñ Mbacke Mara, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw kay, tubaarkàlla, ñoo ngi wax ne rek di ñaanal réew mi jàmm. Di wax ne ñi nga xam ne ñoo fi nekk, nga xam ne ñoo fi toog nii, ku ma xam-xam ne jamono yi yëngu ya, daan naa def ay vidéo yu bari di sonn ngir ñoom ñu toog. Yàlla nag dogal nañu toog. Kon nag nañ wut yërmande, samp ko ci réew mi. Xam ne mbooleem loo xam ne suñ borom dogal na ne
Tey lañ def at.
Tey lañ def at ci réew mi. Waaw, def nañ un an ci réew mi. Léegi nag loolu day wane ne un an boobu bépp kenn yënguut, kenn defut dara. Ñëpp ñu ngi leen bàyyi ak seen sago. Nañ xool ba ndaw ñi mën a am ci loon jàpp. Su ko defee ñi nga xam ne mooy dund gi nga xam ne moom la nit ñi war a dundee, ñu fexe koo mën a wàññi. Bu ko defee nag li nga xam ne mooy jafe-jafe yi am ci réew mi, ñu fexe ba wàññi ko, ndax loolu day yàq am réew. Moo tax man ku ma xam rek xam ne ci loolu laa nekkoon. Te it ba tey jóguma ci. Maa ngi ñaan nag réew mi Yàlla def ci jàmm bu baax a baax. Léegi dafa am bu benn affaire may jàllale ci benn combat boo xam ne dañ may woo lu bari dama ci seetloo.
Mooy ban?
Combat Lac de Guiers bi Ak Ada Fass.
ak Ada Fass.
Waaw, loolu dañ ma ciy woo. Am na koo xam ne bitim réew la nekk. Yónnee na ma ci sax alal. Am lu ma ciy def loo. Waaye jubóo ga sax dese naa am. Damay wax ne Lac de Guiers, xam nga ne kenn mësu toog ci kaw biiram.
Déedéet.
Loolu mës a am.
Déedéet.
Ada Fass mii, bari na ñu ne Lac de Guiers mën na koo daan. Damaa bëggoon a dimbali nag ku mel ne Ada Fass ngir ma am ndam loo xam ne ci àddina mën naa am kenn du ko am. Muy toog ci kaw biiru Lac de Guiers. Loolu nag yor naa ko, xam naa ko. Te bu suñ borom dogalee ku bokk ci moom woo ma, ndax yéen naa ko ko nag. Ndax day sama fans. Yéen naa ko ko. Ku bokk ci moom ma woowee, ma jaarale ko ci yoon woo xam ne ndam loolu moom rek moo koy am ci kaw suuf, incha allah. Te bu ko amee keneen dootu ko am. Muy daan Lac de Guiers. Tubaarkàlla, jërë ngeen jëf.
Sëñ Mbacke Mara, dégg ngeen waxtaan wu am solo.
Mu waxtaan tey mu nekkoon waxtaan wu am solo, nekkoon waxtaan wu bëri njariñ. Dégg ngeen leeral yi mu leeral jëmale ko ci li jot a xew ci réew mi ak ci numéro yaa ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.